Ki Leral TV, Gamou Gueye ngi noonu di génn. Waaw, gaa yaa ngi noonu, teg nañ ndox mi. Waa kër Gamou Gueye ngi noonu, ñoo ngi koy jox xale yi, ñoo ngi koy jox xale yi. Gamou Gueye ngi noonu, jël na joow bi, mu ngay wax, ñaan na. Gamou Gueye ngi noonu de, xale boo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Xale baa ngi noonu di génn.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa Tëngéej gépp. Waaw, di wax Yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, loolu lay ñaan daal waaw.
Lan moo tax favori bépp ñu jël ko jox la ko?
Waaw, moom champion la moo tax. Waaw, champion la, ndaanaan la moo tax. Moo tax gars yi jox ko loolu quoi.
Lan nga koy wax moom?
Moom dañuy ñaan Yàlla na Yàlla may ndam rek, incha Allah rabbi, waaw.
Jërëjëf, ñu dem. Xale baa ngi noonu di dugg si, yor joow. Sococim, gis nga Gamou Gueye?
Bu baax.
Xale bi si yenn état la toll.
Xaaral ba suur ba di nga xam si yenn état la toll.
Mbokk mi yëpp nekk si ginnaaw, ku si mel ne Eumeu Sène nekk si ginnaaw, ku si nekk Boy Niang nekk si ginnaaw, ku si nekk ku mel ne Ama Baldé nekk si ginnaaw ki nga xam ne mooy Sokh.
Gëmuñu leen.
Wax nga wax loolu.
Ñun booy bi lañ gëm. Naka waa Pikine yëpp dar. Ñun waa Tëngéej yëpp ñu ngi si kaw. Waa Tëngéej la àndal. Waaw, te bu jour ba di nga xam ne waa Tëngéej ñoo ko indi.
Lan ngay wax ki nga xam si moom mooy Sokh?
Waaw, na pare rek te waaj, te xam ne booy bi naka teg lu metti.
Sokh nee na lamb jam doon am ak lamb ji bokkul.
Waaw, baax na ba jour ba yàggatul.
Ànd na ak ay mbokkam. Gamou Gueye ngi noonu di dugg si. Xale baa ngi noonu di nuyoo. Gamou Gueye ngi noonu. Joow na, joow na, joow na. Gamou Gueye ngi noonu. Diggante Gamou Gueye ak Sokh, lamb jo loo xam si ni Sénégal a ngi koy waaj, waa Pikine a ngi koy waaj, waa Tëngéej, waa Bargny, képp koo xam ne muy lébu yaa ngi koy waaj. Waaye képp koo xam ne doomi banlieue nga, doomi nga Géejawaay nga, doomi Pikine nga, yaa ngi waaj diggante ki nga xam ne mooy Sokh ak Gamou Gueye. Di lamb joo xam ne Sénégal a ko soxla. Waaye la 15, Gamou Gueye ak Sokh, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex. Tey ñoo ngi kër Gamou Gueye, ñu bàyyi leen ak mbokki Gamou Gueye ngeen gis noonu.
Yow Gamou Gueye woote na, waaw, wuy ji Gamou war na nooy. Wowoy, yow Gamou Gueye woote na, waaw, wuy ji Gamou war na nooy. Wowoy, yow Gamou Gueye woote na, waaw, wuy ji Gamou war na nooy. Wowoy, yow Gamou Gueye woote na, waaw, wuy ji Gamou war na nooy.
Wuy ana baati laani, ana baati wowoy, yow Gamou Gueye.
Dégg loolu. Gamou Gueye nee na pare na. Gamou Gueye nee na pare na, heure bi jot na. Sotti nañ ko biteelu ndox, sotti nañ ko biteel, moo ngay sëlmu, moo ngay sëlmu.
Maa leen di fay.
Noo leen waajalee seen rak, seen xarit Gamou Gueye?
Dal rek, yar teggin, dal, yar teggin, ñaan Yàlla, Yàlla may nu ndam daa sit.
Est-ce que xam nga ne xale yi Pikine dañ instant bi dañoo takku dëgër, ñoom ñëpp ñu ànd taxaw jàppale Sokh. Yéen noo leen àndee yéen?
Nun yàgg nañu ànd, nun biñ juddoo ba léegi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Pikine dara ji gonaa fa duggati fi, booy bi day ñëw duma daan.
Nga ne?
Billaahi.
Ñu ngi leen di fay.
Noo leen waajalee xale bi nga xam ne dox na si diggante moom ak Sokh, ñu war a bëre la 15, noo leen waajee?
Waaw, comme niñ daan waajee rek, parce que ñoo ngi bëree mbër mu ñu xam. Sooy bëree mbër mooy xam, waajal bi day yomb quoi. Ñu ngi koy waajal wàccaayu pour am ndam.
Est-ce que xam ngeen ki ngeen di bëreel? Sokh moo woon léegi, est-ce que ba léegi moo fi ne?
Xam nañ ki ñuy bëreel daal, te loolu moo am solo. Te incha Allah la 15 dinañ am ndam, waaw, incha Allah.
Ku man sa morom dang koy door bëre. Waaw, laay laay bëre ay daan. Moo woote bëre, ku man sa morom door yaa de bëre. Waaw, laay laay. Door bëre. Bu lamb ji sajjee, bu lamb ji sajjee ba mbari tus bay bàkku fam si yeeg amateur seen xol yaa seen xel yaa ngay bëre, waaye bu arbitre bi sifflé wala kenn lay doon ku ñëw ca fi ba ngay des nan ngeen bu bëre. Ku man sa morom dang koy door bëre.
Fass. Gamou Gueye ngi noonu ànd ak i mbokkam, waaye kii Papa Yada ngi noonu. Gamou Gueye jool na joow gi sam-samul soow maa ngoog, sotti nañ ko soow bi, sotti nañ ko soow bi. Waa soow mi doo leen ko jox Fofana. Fofana bëgg na soow de. Sotti nañ ko soow mi. Gamou Gueye, sotti nañ ko soow bi, moo ngay joow. Xale baa ngay joow, moo ngay joow, moo ngay joow. Gamou Gueye ngay joow. Bi soow soow lan la? Xale baa ngay joow, xale baa ngay joow. Gamou Gueye ngay Coow.
Combat bi dañ ko jël au sérieux goo xam ne te d'ici quelques jours gars yi dootuñu dem géej.
Lu tax?
Parce que combat bi fi ñu toll la.
Mbaa jën dina am?
Non, dootuñu jàppati jën parce que gaal yëpp dañuy seer taxaw parce que combat bi dañ ko soxlaa. Macky Sall nag na wàññi ginaar, wàññi xar, ndax jeudi, à partir de jeudi ban moo du dem géej.
Ndax combat.
Gis nga, ndax combat bi te xar naa la xamale xari njoogu yi sax, xari Gamou Gueye yi sax pare nañ.
Nga ne lan yow?
Ma ne combat bi lim ñu jaral, combat bi lim ñu jaral jaralu ko kenn. Ñun mosuñu yëngu si, mais lii suñu combat la. Ñun dañ jël conseil nag combat bi. Gamou dafa baax.
Kon doo leen dem géej yéen, doo leen toll.
Dem géej e géej xewi na. Ñun dañu or di xaar combat bi. Ay doon kon yow bi la jàppee yow gën yow dañ lay dëbba yow. Waaw, man maay.
Soq ngeen di wax de.
Soq dañ koy soq, soq nit la rek. Ñun ki ñor xam nañ ko te xam nañ valeur am. Law la cet, macha Allah. Tey ku gis lii xam na ne kii lébu yi dañ jóg. Joogu Gamou Gueye dafa baax, macha Allah.
Waaw. Noo leen waajee seen doom Gamou Gueye si combat bu mu jëm la 15 dimanche bi di ñëw? Noo leen waajee yéen ay yaayam?
Lu baax rek lañ si waaj parce que moom mbër mu baax la, mbër mu yaru la. Boo gisee ñun mag ñi tey ñu jóg, moom moo tax ñu jóg. Yal na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed.
Noo leen waajee seen doom?
Waajal ko comme ni ñu ko daan waajale rek, di ko waajal bu baax a baax a baax, parce que Gamou Gueye buy dem foog nu waajal ko, parce que dafa nekk xale bu baax, xale bu yaru, xale bu yëg nit, ku bëgg sunuy doom, xale boo xamee ne zéro faute. Nu ngi koy waajal comme ni ñu ko daan waajale rek.
Gamou Gueye, Gamou Gueye dañ koy ñaanal Yàlla. Combat bi Yàlla na ka daan. Gamou Gueye am na yar, am nay teggin, am na sutura, ñàkk tegginul si kan. Man
Yaay, nga ne lan?
Gamou dañ koy ñaanal rek, ndax xam nga la tax dañ koy ñaanal? Dafa doon xale bu dal, xale bu teey, xale bu am fulla, xale bu am fayda, xale bu sopp ay waajuram, soppi dëkkandoom. Mënuñu nag lu dul mu am bés bi nuy ñëw, te bu nu mënee dem stade dañu fay dem, ndax nun nooy waa am nu seral.
Soxna si, nuy naa la.
Fay nañ la.
Seen diggante Gamou Gueye ba yéen ñëw si open press bi.
Ñaanal rek ndam lu sedd guy. Suñu mag ju baax la, am na yar, am na teggin, respecté na ñëpp. Man moom moo ma tax a déplacé ñëw ba fii moom, loolu rek laa xam si loolu.
Loo ñuy wax ci combat bi?
Combat bi, Gamou Gueye dañ koy ñaanal ndam rek, ndam lu sedd guy, mu door ko mu wàcce. Waaw, parce que kontaan nañ si moom, ku yaru la, am na yar. Bu rombee xale yu ndaw yi sax da leen romb di leen nuyu. Billaay, di ko ñaanal rek Gamou rek amul seral, yàgg na.
Ah, combat bi moom ñu Waa, gis nga, ñu ngi koy ñaanal ndam rek, ndax xale bu yaru la.
Nga def sa 24 heures.
Gamou Gueye xale bu yaru la, mérito na lii nag. Gis nga lii nag commencement bi la rek, incha Allah def dina.
Yaay, nuyu naa la.
Fay naa la.
Sa doom war a bërenteeg Sokh muy Gamou Gueye, combat bi dimanche la, looy wax?
Xanaa bëre daan ñibbi rek, sa kaw sa kanam si lu baax rek. Xale bi day daan bu neexee Yàlla, day jaar rek fi mu daan jaar.
Yow nga ne lan?
Ah sëñ bi, Sokh dama ko bëgg a xamal lu tuuti. Sokh kenn masu kaa sox. Sox mi war si moom kenn defagu ko. Nun dinañ ko sox nag, jox ko Baye Aada mu wal ko ba mu nooy.
Nga ne lan?
Dinañ ko sox laa la wax, jox ko Baye Aada machine mu wal ko ba mu nooy, nu jox ko Aram Paate mu araw ka ñëpp naan.
Waa Aram Paate moom bu si jàppee mbaa doop.
Déggoo ma de, Aram Paate sunu bàjjan la, mooy fonde di nu jox nuy naan. Xanaa gisoonu nun sunu léppay bëre. Sox dootu ko defati. Sunu ginaari kër sax dañuy bëre. Dama ne la soxa laa la wax, kenn masu kaa soxa. Soxa kenn masu kaa soxa, ndax ñoom dañuy bësi rek bërëj bërëjee mu dem. Dinañ ko soxa nag ba mu nooy, nu jox ko Baye Aada mu wal ko sungu su nooy, nu jox Aram Paate sama bàjjan bay tiru xuja sama muri jama njaay. Déggoo ma de, mu araw ko fonde ko jox nu nu naan. Soxa dootu ko defati.
Déggal loolu. Gamou Gueye ngi def ay gauche droite. Gamou Gueye ngay def ay gauche droite. Gamou Gueye ngay def ay gauche droite. Lébu yëngatu nañ. Gamou Gueye ngi def gauche droite. Gamou Gueye def nay gauche droite. Cey lébu yi, askanu lébu yëngatu na.
Yaayam yaa baax ku doon lu baax baaxe sama waay yax bu rëy nga doose.
Ma Gamou Gueye dafa judd ci lalu yaayam, alal jama seen moom juddu beeg taar bi lépp nga boole sa néegu yaay du ndool demati mbay mu ko du mar warang mbay mu ko du mar ak faa mbay mu.
Ak pëlëg ku fi mën a teew, ñu ngi fii Rufisque, fekk sa fi ki nga xam ne mooy Gamou Gueye, mu am bés moo Sokh dimanche 15 mars, Thiam Production ak Baba Diaw tëgg ko, muy combat boo xam ne nii combat jànq la, bàyyi balla ñaari mbër yoo xam ne njool la ak ndaama. Sokh dugg na fii am lu mu fi defoon, waaye bi mu fiy mujj am na lu mu fi jëlee, duggaat na fi nag. Gamou, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar Babacar. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant waa Tëngéej gépp. Waaw, di sant ñi nga xamante ne nii ñëpp dañ bàyyi seen yitte ñëw fii pour Gamou Gueye di ko jàppale. Ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax. Awma loo xamante ne nii dama koy ragal si Sokh. Xam nga, bu fekkoon dama koy ragal du ma ko jël, yaa ngi comprendre? Mais man ku ma xam xam ne man nii laa mel, man nii laay waxee. 13 combats laa bëre, bi ma dalee bëre ba léegi nii laay waxee, sama nii laa mel. Leneen lu ma si teg rek damay tricher. Moom ñi mu daan ay champion lañ. Waaw, moom champion la. Man tamit ñan laa daan?
Ñoo daan waxal.
Man ñan laa daan?
Ñoo daan yow.
Non, yéen xam ngeen ko, yéen wax leen ñi ma daan.
Kii de yaa ko mujj daan, Coly Faye nga mujj daan.
Ah kan?
Pape Ndoye bu Fass defe naa daan Waxaatal yeggal.
Ah kan? Tafa Leer.
Waa ak kan?
Tafa Leer maa nga daan, maa daan ñoom ñëpp maa leen daan. Damay man loolu sax amul solo, man damay ñaan Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam, incha Allah rabbi.
Gamou Gueye, Sokh nee na bu la jàppee dina la duma, dina la daan, ay kàddoom la.
Sokh nee na bu ma jàppee dina ma duma, dina ma daan. Waaw, ba dimanche incha Allahu rabbi. Waaw.
Loolu si digg géew bi la.
Bu dimanche li may def incha Allahu rabbi di ngeen ko xam. Man bu ma geesoo gis Sococim, gis doomu Dangu, gis Papa Yade numéro 2, gis Ablaye Diop Serpent Noir, gis Ama Neex, gis doomu Dangu, xam nga, gis 10 000 problème, gis Mama Yaa, gis Issou Ndour, gis Limousine, gis Papa Ndiaye, gis ñëpp. Waaw, man tamit na laay def. Waaw, man léegi na laay def. Fair play, que le meilleur gagne. Waaw, fair play, que le meilleur gagne. Nun waa Tëngéej incha Allahu rabbi bu ñu andi violence, di wax waa Kër Sokh tamit bu ñu andi violence. Waaw, di ñaan Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam. Man maa ngi sant waa Tëngéej gépp, di sant ñi nga xamante ne nii ñoom ñii fi ñëw bàyyi seen yitte ñëw di ma jàppale. Xam nga, di sant samay entraîneur ku su ma nii Papa Yada performant, xam nga, Laay Boxeur Idi ak Babou Kale, Papa Lamine, maa ngay sant bu baax, di sant suñuy mbër yëpp, di sant mbëri Tëngéej yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di sant mbëri Tëngéej yëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga, di sant ñi may jàppale ñëpp, di wax waa autorité yi nekk Tëngéej ñu ñëw jàppale ma. Waaw, ñu ñëw jàppale ñu bu baax, autorité yi nekk Tëngéej, bàyyiwuma kenn, ñëpp nañ ñëw jàppale ñu. Waaw, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf mbokki Leral TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, siyaar leen. Li leen indiloon si kër Gamou Gueye, gis ngeen ay mbokkam li ñu wax, waaye gis ngeen Gamou Gueye li mu wax Sokh. Di leen jox dig daje beneen yoon bala 15 si diggante Gamou Gueye ak ki nga xam ne mooy Sokh. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Tey nag maa ngi dëkk Lebu yi, fi nga xamante ni fi la Lebu yi ne, fi la ñëpp ne, fi la ñuy jàppee lu ne, fi la ñuy génnee jëni, fi la xale yi di jugee di dem géej. Waaye ñu ngi ñaan sunu borom defal ñu jàmm ak Leral TV. Di leen jox dig daje beneen yoon, ma àndaloon ak sama caméraman Pa Omar lay doon. Jërëjëf ak Leral TV.